Amul solo ren ndax fi mu tombeeg weer bi dafa sori, ndax weeru koor bi bi muy commencé si la weer bi door a dee, nit ñëpp dañ ko dépassé si koor gi. Moo tax fi mu ne ñaw yi demee amul solo noonu, ay voile, wax, brodé moom la ñuy ñaw. Ngay ñëw ña ngay indi sa ñaw tey, ginnaaw suba mu pare. Sonal si waxaale ndax xaalis amul, waaye tamit duñ delloo avance. Lu ñu fay rek ñu ñëw xam ne ñoo leen daan liggéeyal, ñuy suñuy client, même bu ñu amul sax lañ leen a war a liggéeyal. Waaw, dañ ci def weeru promotion la daal, dañ see defaale promotion. Waaw, lu waay fay ñu ñëwal la bi soob Yàlla. Nga ñëw yëpp pare na, ngay ni ñëw tey ñu ñëwal la, fi ne foofu lañ toll. Ren moom tey du xuloo client, waaw, ndax ñëw yi amul solo, ay voile, ay brodé, ay wax donc ñoo fi ne. Waaw, te ñëw yi yomb na.
Waaw, ñoo ngi sant, maanaam li ñu waroon ñaw yu bari daanaka ñaw nañ ko. Instant yi di xaar seen client yi ñu jël si seen yére yi. Waaw, foofu lañ taxawee daal, incha Allah. Waaw, ni mu doon demee dëgg-dëgg moom demeewu ko, waaye daal sant nañ daal, ñaw nañ si ñaw yu bari, waaw, di xaar seen borom. Waaw, sant nañ daal, waaw, ñaw nañ ñaw yi. Waaw, xam nga événement bi lu si neex mooy da ngay liggéey ak zéro pression. Waaw, da ngay mën a ñaw bu baax, xam lu ngay ñaw. Waaw, incha Allah génn nañ si ay modèles yu rafet tamit, incha Allah. Waa Gëm Sa Bopp Création ñëpp danañu xaar, incha Allah, ak i mode yi bi bees tàq si korite gi, incha Allah. Non, am na si nag, waaye classe ki nu ndoy gi ñu bari ay ñoom ay vaxi val, waaye daal am na si nag, am na ñuy def ay Getzner, surtout brodé péexe bi tamit am na ñu si ñaw lu bari. Waaw, noonu daal la demee.